Jërë ngeen jëf. Jaan ci suuf, tànk ci suuf, day yàgg rek waaye danañu daje. Loolee la wolof wax, loolee la Abdoulaye Wade ak Macky Sall def. L'Observateur nañu ginnaaw keroog àjjuma 27 ci weeru sàttumbar ba leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des Mourides, dajale woon ca Masalikul Jinaan, ñoom ñaar di Abdoulaye Wade ak Macky Sall gise waat nañu keroog samedi ca palais de la République. Abdoulaye Wade moo soloonu dàllam, ànd ko gàngooram, dem ca palais ba gane ji Macky Sall. Journal bi ci xalima ak Aïda Kumba Diop di ñu wax audience ba ak na mu demee ak la ñu fa waxtaane. 3 waxtu yi lëmmu Abdoulaye Wade def na ko ci biir palais ba. Ci seen audience ba, yéenekaay bi nañu am na ci loo xam ne ba ñu ko doon waxtaane dañu koo xumtoo, ñoom ñaar kese la woon, maanaam daje huis clos la, kenn raxu leen woon. Ba ñu génnee ca ndaje ma, ca la ñu def lu ab communiqué jox ko Mayoro Faye bu Parti démocratique Sénégal, mu jàng ko ci kanamu taskatu xabaar yi. Ñoom ñaar di Abdoulaye Wade ak Macky Sall waxtaan nañu ci réew mi, waxtaan nañu ci gaz beeg pétrole bi, wax ci mbiri politique ak statut chef de l'opposition bi, wax nañu ba wax ci sous-région bi ak kaarange gi ci war. Giseb Abdoulaye Wade ak président de la République Macky Sall ca palais de la République bi woon keroog samedi, Soleil national moom la xëyee, grande retrouvaille la ko tuddee. Wax nañu it la ñu fa doon waxtaane ñoom ñaar, wax nañu ci tolluwaayu réew mi, wax nañu ci gaz bi, wax nañu ci pétrole bi, wax nañu it ba wax ci beneen gise bu ñuy naala kën a sër. Le Quotidien nañu ñoom ñaar mu di Abdoulaye Wade ak Macky Sall am na lu ñu waxtaane ca palais ba loo xam ne waxuñu ko ci communiqué ba, mu di mbirum Karim Wade. Kaawu Karim Wade cas à part la woon. Amidou Anne di analyste politique ni ñu ci biir L'Observateur bu ñay dee xàll mbobal doom jaa tax. Abdoulaye Wade jamono ji jéego bu mu mën di teg ak lu mu mën di def, li mu ci jublu moo di lu génne doom ja Karim Wade ci ñaaxo ñaaxo yeeg ñol ñol yi mu nekke. La Sénégal nañu lii nag mooy faf gisee Abdoulaye Wade ak Macky Sall mooy ndajam lees waxul ne bari na lu fa am luñ fa waxtaane lu ump ñu bari. Vox Populi jàpp ne li woon keroog gaawu ca palais ba dafay soog a yegg ca ñag ba rek, waaye ba mu tàmbalee raam jëm ca yàgg na. Mi ngi tàmbale woon ci Tabaski gi ñu weesu, ñu jëmmal ko ca Masalikul Jinaan. Keroog nag ca la ñu ko saxal ca palais de la République. Li am ci réew mi fan yi, journal Les Échos xàmmewu ko ak théâtre kat yu daje di spectacle. Abdoulaye Wade ak Macky Sall mel ne soow ak suukar. Idrissa Seck demoon Touba doon siyaar ji xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci jamonoy màggal gi, waaye moom Idrissa Seck jooy yu rëy te mitti yamu fa jooy moom la journal bi xëyee. Yii di dafa jooy ba yëkkat. Ousmane Sonko moom it dagg ca làng ga di tëkkuwaate ak di menaçaate ne dafay taal réew mi. Sud Quotidien nañu moom it kay mu di Ousmane Sonko noppaluwul benn yoon, mayul gaañi dara. Nee na commission d'enquête parlementaire ba ci Assemblée nationale dañuy tuur nit ñi lëndam bu ñu waxee ne Mamadou Mamour Diallo ameewuloon benn responsabilité ci coow li ñu koy tudd. Nee na it joxoon na procureur bi ab plainte, waaye plainte am boobee procureur musuta wax lu ci jëm. Ousmane Sonko ne ñi jiite réew mi bu dee dañoo bëgg a taal réew mi nañu essayé, ñun duñu nangoo doon xarum saraxu kenn. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko nee na waa commission d'enquête parlementaire ba ci Assemblée nationale li ñu wax ci seen rapport bi yépp ay kàcc la, dara du ca dëgg. Waa kër Mamadou Mamour Diallo yoo ca Louga di responsable mouvement Dolli Macky ne ci L'Observateur moom Ousmane Sonko rek mooy kàcc, moo waxul dëgg. Yéenekaay bi nañu am nañu lu leen mitti lool ci ni Ousmane Sonko di jaaba jonge ka ŋawta ŋawtee turu Mamadou Mamour Diallo di ko tudd ci lu dul dëgg. Wahab Cissé mi yoroon seen kàddu ba ñuy conférence de presse keroog samedi ne ñu ak coxar ak mbon ak politique bu salte moo waral Ousmane Sonko bëgg a gàkkal derub Mamadou Mamour Diallo ci lu dul dëgg, waaye loolee du jàll. L'Observateur nañu responsable yi mouvement Dolli Macky yee ca Louga sàkku nañu ci Mamadou Mamour Diallo mu yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, ndax li matoon a leeral yépp commission d'enquête parlementaire u Assemblée nationale leeral na ko. Source A xëy di ñu leeralal li sànk Ousmane Sonko, li ko yàqal ba tax plainte bi mu plaintoon Mamadou Mamour Diallo ci procureur de la République ak lettre de dénonciation bi mu yóbbuloon waa ICE yëf yu mujjul fenn. Li ko waral moo di ca lettre ba ak ca plainte ba amul fenn foo xam ne Ousmane Sonko tuddoon na fa baa mu fay tuumal directeur des domaines ba woon. Maanaam ca plainte ba ak ca lettre dénonciation ba njiital Pastef li waxu fa dara lu Pastefu, waxu fa dara lu wér, ay généralité la doon wax. Ñu wax ci mbégte général mi am ci footballu Sénégal. Record yéene kaay nañu démb la woon, coupe UFOA Sénégal jël na ko, réewum Gana la ko doon xëccool, gagné ko ci série penalty yi. L'Observateur nañu Sénégal gagné na coupe UFOA. Soleil national nañu ci loxoy Black Star yu Gana la ñu ko jëlee. Gana moo ko mujjoon a gagné, bëggoon koo gagné waa démb, Sénégal far ko gagné.
Pour plus d'informations, visitez.